Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Summa salaatu wassalaamu ala nabiyi rahma wa kaashifi lgumma wa shafii al umma wa ala alihi wa ashaabihi al aimma wa man tabiahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi alqiyaama. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi topp seen site MTV Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu nuyu islam bi ñu Yàlla boole, muy nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy wolif bépp nuyoo te benn nuyoo mënut doy wolif ko, mu làmboo jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Ñu koy ñaan moom borom bi Yàlla koy sëmbatal suñu kaw ilaa yawmil xiyaama. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci site bi ngeen xam di MTV Sénégal, ci émission yi nga xam ne baaxoo woon nañ di ko ànd ak yéen, mooy doon jéem a toppante ak yéen téere li ñu tuddee al axdariyu fi l ibadat ala mazhabi imam Malik radiallahu anhu. Ba Yàlla dogaloon nag yegsi woon nañ ci téere bi, ci bunt bi muy jàngalee ni ñuy defaree julli gu yàqu, maanaam wàllu jamaj, wàllu njuumte yi nekk ci biir julli. Moo yegsi woon nañ ba jëloon ci yéen ñaari dars. Kon tey ñu ngi fas yéene ñëw ak yéen su ñetteel dars ci bunt bi. Ki nekk ak yéen ci kàddu gi nag seen mbokkam daara la, Alioune Cissé. Kon suñu dars tey mi ngi commencé fi ñu waxee naan wal mu waswisu yatruku al waswasata ba téere ba jeex. Mu ne wal mu waswisu, ki am feebaru sikki sàkka, ki nga xam ne fu mu toll dafay sikki sàkka. Mu ne yatruku, dafay bàyyi al waswasata, li muy sikki sàkka, min qalbihi, ci xolam, waaye wala yaati, du andi bi ma shakka, ci li muy sikki sàkka fii ci moom, waaye walakin, waaye nag yasjudu, day sujjóot ba'da salaam, julli gu nekk. Maanaam ki nga xam ne dafa am feebaru sikki sàkka, maanaam feebar la ci moom. Loolu nag ni ñu koy xamee mooy koo xam ne mënut a julli journée bi ba mu jeex te juumu ci, wala bu juumu tey bu subaa dana juum. Maanaam koo xam ne julli juróomi bis bi, cinq prières yi, il faut buy julli il faut mu juum ci benn, wala bu juumu tey bu subaa dana juum. Koo xam ne dem na ba yëgg foofu ci wàllu jaxase ak di juum, kooku lay jàppee ko am feebar. Kooku nag moom dañ koy wax loolu muy sikki sàkka dootu ko defee, dañ koy bàyyi. Moom bu jàppee ne defu ko dana jàpp ne def na ko, bu ne ko xel ne defoo ko dana jàpp ne def naa ko rek. Waaye nag heure bu julleem pare, heure bu ko dalee su paree day sujjóot ba'da salaam. Ba'da salaam waxoon naa la mooy après sëlmal. Kon ku am feebar sikki sàkk la mooy doon àtteem, mooy nee naa la mooy ni ñu koy xamee mooy koo xam ne mënut a julli journée bi ba mu jeex te juumu ci, wala bu juumu tey bu subaa dana juum. Ki yegg foofu nag kooku dañuy jàpp ne feebar la ci moom. Moo tax bu baax moom li muy sikki sàkk di ko hésité, kenn du ko wax def ko, dañ koy bàyyi noonu rek. Ndax dañuy wax ne feebaru sikki sàkk moom benn saafara la am, benn médicament la am, mooy lan? Jëlale. Waaw, bu nekkee nag defoo nga dem defaat, bu yàggee man laa tayalloo. Moo tax kon lii saafara si rek mooy bu la ko defoo ne ko def naa, waaye nag bu julli ko jeexee da ngay sujjóotal ba'da salaam. Moo tax mun la sawaa'un, moo xam li ngay sikki sàkka, sawaa'un moo xam sàkka da ngay sikki sàkka fi ziyaadati ci yokku aw nuqsaan wala wàññi. Moo xam li ngay isda nag, moo xam da lay dikkee ci yokku, moo xam da lay dikkee ci wàññi, bu mu ci mën a doon jàppal ne mat na rek yow. Bu julli nga jeexee nga sujjóotal ko ba'da salaam, mooy après sëlmal, boo sëlmalee ba pare. Pare na ci loolu. Mu ne wa man jahara, képp ku biral fil xunuuti ci xunuut, falaa sujuuda alayhi, sujuud waru ci. Waaye walakinnahu, waaye li fi nekk yukrahu, sib neen amduhu, ak tayam di ko biral. Xunuut mooy ñaan boobu ñuy def ci ginnaaw jullit suba, ginnaaw ñaareelu rakka bi, boo jàngee Faatiha ba mu jeex, mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika, wa ñaan nga jeex. Xam nga ne moom ci suuf lañ koy def. Léegi nag képp ku fàtte jàng ko ci kaw, nee loolu kenn du ko sujootal, waaye nag sib nañ lool nag, bañ nañ lool nga tey ko di ko def ci kaw, lu ñu siba sib la. Kon loolu mooy xunóot. Ci jullit suba lañ koy def nag moom en xunóot. Mu ne wa man zaada, képp ko dolli as-suurata saar fi rakaatayni axiratayni, ci ñaari rakka yi mujj yi, fala sujuuda alayhi, sujuud war ci. Jullit ñeenti rakka wala jullit ñetti rakka comme timis, xam nga ñaari rakka yi mujj yi moom duñ ci jàng saar, maanaam Faatiha dong nga ciy jàng. Waaye képp koo xam ne dangaa juum ba yokk ci saar, boobaa kenn du ko sujootal, sujood waru ci. Ñaari rakka yi mujj yi nga juum yokk ci saar, nee na loolu kenn du ko sujootal. Mu ne wa man samia, képp ku dégg zikra Muhammadin, dégg ñu tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa, te moom bi mu koy dégg fi salaati, mi ngi ci biir julli, fa salla alayhi, mu julli ci yonent Yàlla Muhammad, fala say alayhi, dara waru ci. Képp kuy julli nga dégg ko ne Muhammad ci biir julli gi nga ne sallallahu alayhi wa sallam, ne loolu dara waru ci. Kon loolu dañ ciy déggee kawe gi nga xam ne ak fonk gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad am na ko daraja ju kawe ci biir julli ak julli nu mu fooree.
Nga dégg ci biir julli ñu ne Muhammad, nga ne sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli gi yàqu dara, kenn du ko sujootal. Kon loolu day wane na màggaay bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad màgg na ko, ndax borom bi moo ne wa rafa'na laka zikrak, borom bi moo kaweel ay mbiram, kaweel turam, ba xataa nga tudd ko ci biir julli sax yàqu julli. Kon loolu day wane day bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad am na ko. Moo tax mun la sawaun aji yemoo la, sawaun moo xam kaana nekk na bi nga koy wax saahiyan ci njuumte, aw aamidan wala yaa ko tey, aw xaa'iman wala dafa fekk nga taxaw, aw jaalisan wala dafa fekk nga toog. Mu ne bi ngay julli ci yonent Yàlla Muhammad ci biir julli gi, moo xam dangaa juum julli ci moom wala yaa ko tey sax, yaa xam nga ne kii wax julli wax na Muhammad te yaa ci biir julli gi nga tey julli ci moom, nee na bu mu ci mën a doon, wala bi nga koy wax daa fekk nga taxaw wala nga fekk nga toog, lu mu ci mën a doon dara waru ci. Fu mu foo ko mën a waxee ci biir julli gi, julli ci yonent Yàlla Muhammad foo ko mën a waxee, nee loolu yàqul julli gi. Kon loolu day wane ne daal dayo bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad am na ko, kawe bi nga xam ne kawe na ko. Mu ne waman xara ak koog jàng na, waman xara ak képp ku jàng, mu ne suuratayni ñaari saar, aw akthara wala lu ëpp ñaari saar, fi rakaatin waaxid ci benn rakaa, aw xaraja wala mu génn mu jaawale min suuratin ci saar ila suuratin dem jàngat duggaat ci beneen saar, aw rakaa wala mu rukoo qabla tamaami suura njëkk saar wa di jeex. Mu ne yëpp fala shay alayhi di dara di ci war fi jamii zalik ci mboolem yi. Mu ne képp ko doon jàng, képp kuy julli nga jàng saar bam jeex nga tegaat ci beneen saar, maanaam benn rakk bi nga jàng ci lu mat ñaari saar ba ñetti saar, ne dara waru ci. Wala sax nga jàng ba ci yàgg nga jaawale saar yi dem ci beneen saar, comme ku doon jàng wa naazi'aat bi mu ñëwee ba fa izaa jaa'ati mu war a wax ma dem saaxa ba ci yàgg xelam daj ko, loolu dara waru ci. Yaa ngi dégg? Wala sax nga jàng saar ba ci digg ba nga dagg ko yemale ko fa rukoo, ne ni yii mu wax yëpp dara waru ci. Képp ko xam ne yaa ngi jàng benn rakka bi jàng nga ci ay saar yu bëri, wala nga jàng saar ba ci yàgg nga jaawale nga runge dem dugg beneen saar te yëgoo ko, wala nga xaaj saar bi ba ci digg ba rukoo, yii yëpp dara waru ci. Julli ga wér na te kenn du ko si yota dara. Mu ne wa man ashaara kook junj na, wa man ashaara képp ku junj fii salaatihi ci julleem, bi yadihi ci loxoom, aw rasihi wala ci boppam, mu ne fala shay a déet dara alayhi di ci war. Mu ne képp kuy julli am ku ñëw di la laaj dara ci biir julli gi, na la diw nangam na amaana luy teel la, mu ne la nangam ak nangam laay seet, nga ne ko nii masalan, nga joxoñ ko sa baaraam mu fettasu ko pour mu xam li nga koy wax, nee na dara waru ci. Wala masalan tamit laaj na la nga yëngal sa bopp, wala mu ñëw na la diw gisoo nangam, nga yëngal sa bopp ne nii, xam boo yëngalee sa bopp dana xam ne gisuma ko lay wax, ne yooyu yëpp nee na dara nekk ci, dañ la koy jéggal. Moo tax mu ne képp koo xam ne junj nga ci sa loxo, mooy tàllal war nga sa loxo ki lay laaj pour mu xam ko, wala nga junj ko ci sa bopp, am na laaj nga yëngal sa bopp mu xam ne lii rek nga ko wax, ne nii yëpp dara war ci, boobaa dañ la koy jéggal. Kon mu mel ni kon xam naa kon ñu ñëw day lool di wax ne ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci site bi, waaye naka noonu tamit di soññ mbokk yi ñu wéy di abonné ci site bi, xam ne waxtaan bi bu duggee ñu mën ko am direct. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi jaajëfal ku mel ni suñu soppe soxna Astou Ndiaye nga xam ne fu mu toll ñu ngi soññe ka ñaax di ñaanal, waaye naka noonu tamit noonu la ñuy ñaanale bu baax ku mel ni soxna Nday Faatu Silla, doom ci suñu bilaalu jàkka, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom tamit, macha allah, ci njëkk yi nga xam ne mi ngi koy jëmee ci ñun, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax. Noonu la ñuy jaajëfalee mboolem mbokk yi ñu topp daal. Kon ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokkam daara la Aliou Cissé. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.